Wàllum set ak wér-gi-yaram ci li ñuy jëfandikoo, li ñuy lekk. Ba tax na suñu gan tey jile, professeur Amadou Diouf lay wuyoo. Maa ngi lay nuyu, professeur.
Soxna, ñu ngi lay fay.
Yow yaa jiite Comité national Codex Alimentarius, mu di benn mbootaay boo xamante ni bu ñuy xool OMS ak FAO ñoom ñoo ko teg. Ndax mën nga expliquer rek ci bu gàtt rek, xaj na sénégalais yi ko door a dégg ñu xam lan mooy Codex Alimentarius?
Waaw, comme ni nga ko waxee, balaa ñuy door, ñi ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo seen téléspectateur, seen tur ak seen sant, di wax ni comme ni nga ko waxee léegi, maa ngi fi taxaw nii pour Codex Alimentarius, maa koy jiite au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale. Codex nag dafa nekk entité boo xam ni, comme ni ko soxna si waxee léegi, Organisation mondiale de la santé, OMS, FAO bi nga xam ne moom mooy gérer lépp li nga xam ne mooy agriculture ak alimentation, ñoom ñoo créé Codex. Créé nañ ko bu yàgg. Sénégal ñu ngi si adhéré depuis 1983, mi ngi ci biir. Moom moo am dëkk bu nekk nag, réew bu nekk nag, boo si xasee bokk, da ngay créer benn comité national boo xam ne am différents acteurs si biir, ñoom ñooy animé Codex bi, te daan si dellu si sa kanam.
Fii ci Sénégal, waa.
Si Sénégal, ñëpp ñi nga xamee ni mooy ministère de la Santé, ministère de l'Agriculture, ministère du Commerce, ministère de la Pêche, ñëpp ñi nga xamee ni daal li nga xamee ni mooy li ñu war a lekk ñu koy produire, ñu ngi si biir Codex bi. Ministère de la Santé nag moom mooy yore coordination bi. Il faut dire aussi que consommateurs yi ñu ngi si biir, privé ñu ngi si biir, ñëpp ñëpp nga xam ne ils sont concernés, donc ñu produire ba ñuy consommer yëpp, ñëpp ñu ngi si biir, état bi nga xam ne moom mooy gérer yooyu yëpp. Donc loolu mooy ñooy boole Codex. Mais Codex moom liggéeyam dëgg mooy dafa war a fexe ba nga xam ne ni lépp ñi nga xam ne ñu ngi koy lekk mu nekk loo xam ne dafa méngoo ak wér-gu-yaram.
Loo xam ne du lor doomu
Du lor doomu aadama bi, du lor doomu, waaw, loolu la.
Waaw, ci OMS gis nañ ni 2015 am na benn jàngat boo xam ne def nañ ko, daanaka lu ëpp 400,000 ñu ne ci ay doomu aadama yoo xam ne dañuy faatu ci ay jàngoro yoo xam ne ci li ñuy jëfandikoo lañ koy jëlee. Booy xool ñu ne sax daanaka ñett yoo jël kenn ki xale la, maanaam tout tànk boo xam ne mu amagul sax 5 at. Fii ci Sénégal, ndax am na ay mécanismes yoo xam ne teg nañ ko fii ngir xaj na xeex lu ni mel wala bañ mu law ci réew mi?
Waaw, loolu moo tax si Codex jóg si. Mais Codex sax moom muy avancé ba avancé woon lu mel ne lu gën a rëy, lu mel ne Agence de sécurité sanitaire des aliments moom war a gérer loolu yëpp pour ñu koy jox loolu. Mais pour le moment ni ñu toll nii, liggéey bi àgg na foo xam ne ñun Codex def nañ si lu rëy loo xam ni am na benn organe bu ñu créé boo xam ni Sénégal d'ailleurs moo ko initié, moo rek moo ko am pour le moment au niveau de la zone. Ñu ngi siy jàppale Burkina Faso pour mu mën ci dox, pour ñu mën a gérer lépp lu urgence jóge si lekk loo xam ne dafa nar a indi tooke daal si nit, waaw.
Lan mooy lëkkaloo bi ak li nga xam ne moom lañ fi teg ci wàllum sécurité alimentaire fii ci réew mi, parce que am nañ fi agence?
Voilà, xam nga sécurité alimentaire mooy nga am lekk bu doy. Mais ñu ne lekk bu doy, boo ko amee te lekk boobu aussi sellul, amul njariñ. Loolu ñuy wax nii moo tax journée bi ñu koy def. Lekk bu doy baax na, mais dafa war a nekk mu sell. Donc il faut que ñu assurer ni sécurité sanitaire am na, mooy li nga xam ne ni moom mën yàq lekk bi, mooy nekk ci lekk bi, di muy ay microbe, di muy ay produits chimiques ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu si nekkee rek, boo ko lekkee sa yaram da lay indil feebar.
Ci microbe yooyu noonu nga jund, professeur Diouf, yi nga junj ren jile, seen thème bi ngeen tànn mooy lutter contre les aflatoxines, muy benn xeetu toxine boo xam ne day am xeetu tooke, mën nañ ko tuddee noonu, dafay am ci li ñuy jëfandikoo lu ci mel ni ay gerte wala mboq wala lu ni mel. Xaj na looloo tax sax ngeen tànn Kaolack suba ngir màggal fa bés bi, ndax foofee ku ko wax wax wàllum gerte bi ñuy bay foofule.
Waaw, bis bi moom Nations Unies moom moo décidé ni à partir de cette année il faut que ñu màggal li nga xam ni mooy lekk gu sell, parce que dafay indi ay feebar yu bari. Wax nga ko léegi, ñi feebar nañu ci bari, dee gi bari na si, te dafay nekk loo xam ni perte la. Moo tax ñu créer bis bi pour ñu bis bi ñu décider ko ni léegi dañ koy def pour def ko bisu màggal loolu. Màggal bi nag, ñëpp ñi nga xamee ni nag Dañuy agir ci biir, ñoo war a bokkandoo, lëkkandoo pour ñu mën a xeex loolu. Sénégal nag, suñu préoccupation ñun bari na, mais li ñu préoccupation dëgg pour le moment moo di aflatoxine. Aflatoxine benn jàngoro la boo xam ni, doomu jàngoro boo xam ni dafa am lu koy jur, loo xam ne moo koy produire. Li nga xam ne moo koy jur day nekk ci gerte wala nekk ci leneen ak leneen moo koy jur. Bu ko defee day yàq gerte bi. Bu ci barelee, loolu mooy day rôle Codex. Su barelee dafay tax tey ji Sénégal su bëggee jaay gerteem ci biti, kenn ko jënd.
Indi woon na fi coow sax ay jamono bañ naan suñu gerte bi mënuñu koo yóbbu biti réew di ko jaay, ndax liñ ci nemmeeku ci taux aflatoxine dafa bëri.
Waaw, parce que xam nga nit réew mu nekk da ngay ñàkk chance wala nga am loo xam yàlla moo la ko def. Ñun dafa fekk ne fii dëkk bi nga xam ne mooy produit aflatoxine, kooku fii la dafa nekk Sénégal lu fi mën a jur lu bari. Moo tax fi yàgg di fi produire aflatoxine. Germe boobu benn champignon la moo xam ne mi ngi dund si suuf si, yéen see mu contaminé si bien gerte bi. Moo tax sunu maam yi xam nañ ko bu baax. Gerte bu gaañu duñ ko boole seen gerte yi nga xam ne dañ ko nar a liggéey. Bu ñu dañuy tànn gerte, bu ñu tànn noonu gerte yooyu la ñu jël di ko sànni, yooyu ñoom ñoo am aflatoxine. Léegi moo tax ku xam da ngay produire gerte, da nga war a veiller ba nga xam da ngay dindi yëpp sànni, mais doo jël yëpp boole rek daal di ko lakk def sa tiggéey da ngay jaay. Sénégal nag gerte bi su koy génn Sénégal, ñi nga xam ñoo koy jënd dañ koy tànn seetlu ko. Bu ñu gisee ni aflatoxine bi dépassé na teneur boo xam ni méngoowul ak wér-gu yaram, ñu du dugg seen réew. Te loolu mooy rôle Codex. Codex ñun ñëpp dañuy toog, mooy réew yëpp, réew yi nga xam ne ñëpp dañu nekk ci àddina bi dañuy toog daat ni lu mel na bu ñu jëlee lu mel ne aflatoxine, daat ni aflatoxine dafay indi lu mel ne cancer du foie boo koy tàmmee di lekk. Dina indi également yeneen feebaru xaleel, dina indi yu bari, yooyu yu bari sax feeñu. Bu ko defee ñu jox ko ñoo xam ne dañ koy saytu. Bu ñu ko saytoo ñoom ñoo ni bu fekkee ni aflatoxine mi ngi ci biir lekk bi te am na boo xam ne bu fa àggul feebar du génn, ñu ni léegi d'accord nañu léegi nag ni teneur bii moom mooy moo si war a nekk. Mais su fekkee ni teneur bi da nga koy dépassé, sa gerte du génn. Loolu ñu lëkkaloo ñu ñëpp nag ànd nag daal, moom la ñuy wax normalisation. Donc Codex day normaliser pour mën a permettre ñu mën a jaay ak suñu biir ak état yi. Yow bu ma produire nga mën ko génne, ñu mën ko jënd. Waaye tamit mu ngi normaliser, dañu normaliser de telle façon ko yow du la gaañ.
Yow mi moom sa
Yow mi moom sa gerte war ko jaayee. Parce que su fekkee ni tey ji Sénégal dañuy jël télé wàcc ko bàcc boo xam ni gerteem du jarati, xam nga daf ko indi problème ndax daf ci yaakaar lu bari, daf ko bëgg jaay. Loolu nag moo tax dañuy dagee ñu ñëpp nag xool li nga xam ne ni moo jaadu. Teneur boobu nag ay scientifique ñoo koy gëstu daal ni lii moo jaadu na ñu d'accord si. Kenn mënu ko yokk, kenn mënu ko wàññi. Loolu aussi Codex daf koy xeex, mooy commerce bi nga xam ne mooy commerce pratique bi ñuy wax pratique loyale. Yow mënoo rek jóg rek benn réew nga ni ki du dugg sama réew ndax man lii moo ma arrangé. Moo tax nag réunion boobu ñuy def toujours di toog, ñëpp war a toog ak données yi ñu décider, ñu décider, ñu leen jël décision, lii mooy norme bi, ñëpp d'accord si ñu dem, kenn mënu ko changer ba gis leneen.
Norme bi jamono yi ci mooy lan?
Norme bi sa ay teneur la rek, boo ko waxee aussi mën na am du nit ñi duñ si mën a, dafa am benn
teneur. Ne ñoom ñooy bay seen gerte, ndax ba léegi yaa ngi naan suñu maam yi xamoon nañ ko ba dañuy bay ber gerte gu bon gi, ndax tamit jamono ji ñëpp mën nañoo xam loolu noonu.
Voilà, xam nga soo gisee ñu jóg tey jii, parce que communauté Codex bi nekk ñun dañ ñu léegi Sénégal comme am na réew yoo xam ne nañu bëggatuñu teneur bi bari, dañu bëgg mu wàññeeku. Ñun bu wàññeekoo bu mu ëpp mën na am du ñu arrangé, parce que ni mu la ko waxee, bu fekkee ne gerte bi ñu produire yëpp dafa am dara ba pare teneur bi ñu wàcce ko du ñu mën a jaay. Comme scientifique nee nañu teneur bi nii la war a toll, du indi feebar, du indi dara, waruñu ko jéem a wàññi. Waaye aussi mënoo aussi Sénégal mënul ni tamit man da nga bëgg ñu wàññi ko wala ñu yokk ko te mënul prouver ni moom jéem na yu bari, mais li mu jéem yëpp mën ko wàññi, parce que aflatoxine boobu mën nañu ko xeex. Loolu moo tax ñu def ko Kaolack, bassin arachidier, pour que acteurs yëpp ñu àndandoo wan leen ni ñu war a def pour mën a wàññi teneur aflatoxine bi. Loolu nag fi mu ne CODEX dafa sas Sénégal ni ko fi mu ne fii ak 3 at May nan la nga toog nga jéem a seet yow depuis bi ñuy bay gerte bi ba bañ koy ni ngi koy bay, ni ngi koy kii ba denc ko ci magasin yi, gannaaw di ko jaayaat. May na la nga xool yow li nga si mën def yëpp pour wàññi teneur aflatoxine bi, loo si mën a def. Su boobaa boo ñëwee ni lii laa mën a def, fii laa mën a yem, ñu mën a xam. Mën na am sax bu ñu góorgóorloo def li ñu war a def, teneur bi dina gën a wàcc wàcc boo xam ni lu la neex ci def, mais il faut nga mën ko prouver.
Seen i liggéey, professeur Diouf, ak seen i gëstu yemul sax ci aflatoxine boobule, ndax lépp loo xamante ni gëstu ngeen ko ba tënk ko, ndax état bu Sénégal rawatina, ndax dina ko may solo, maanaam ngir mën koo jëmmal ci li askan wi di jëfandikoo te mu bañ a am loraange ci seen wér-gu-yaram?
Waaw, li ma ko waxee rek, lépp li nga xam ne nii mooy microbe, muy virus, muy bactérie, mën nañu wax doomu jàngoro yi, ak produit chimique yi, muy comme ni nga koy waxee ci léegi, am na ku mu wax léegi, xàmmee naa la lu mel ne plomb bi nekkoon, plomb bi ñu nekkoon, yooyu yëpp day nekk ci lekk. Yooyu yëpp nag dañu ko war a xeex ba nga xamee ni li nekk ci biir warta indi coona. Waaye acteurs yëpp daal ñoo si war a jàpp. Depuis l'État am na rôle am, état am na rôle am, da si war a jàpp bu nga xamee ni moom lëf li warta indi problème. Ñi nga xam ne ñooy agriculteurs, producteurs, ñoom tamit, xam nga ñoom aussi bu ñuy saxal garab wala ñuy yar ay nag, ay xar, dañu leen di aar ak ay feebar. Bu leen di aaree ki feebar, dañ leen jox ay garab. Pour yooyu ñu leen jox nag, bis bu nga xamee ne dañu ne bay récolté, waratu si nekk. Mais am na ñoo xam ne yàkkamte nañu, sama jaamu tukulóor yi ak joolaa yi, yàkkamte nañu seeni kii sax, gerte bi, ceeb bi génn wala xar yi ñu mën ko jaay, ba duñu xool ni garab bi ñu leen jox respecté bu ñu délai bi. Parce que bu ñu ko deful, yow mi ko jënd, yow da ngay lekk, da ngay mën ko naan garab bi, te garab bi mën na am tu baax sa yaram. Loolu la ñuy travailler pour que ñu wax agriculture bi am na responsabilité. Bu ko defee aussi, ñi nga xam ne nii bu ñu jëndee ba pare dañ koy transporter, am nañu responsabilité. Population bi nag, ñun war nañu jox information boo xam ni moom la ñuy jëfandikoo pour à temps, pour ñu mën a bañ lekk bi ñu lekk bañ ñu gaañ, ñu xam lu si nekk ak lu si nekkul.
Jërëjëf professeur Amadou Diouf, di la sant di la gërëm. Yow yaa jiite comité national codex alimentarius. Di fàttali rek ni suba ngeen ni màggal bés boobule ca diwaanu Kaolack, mooy li ñu jagleel caytu ak set ci lépp loo xamante ni dañ koy jëfandikoo. Di la sant di la gërëm, professeur.
Ñun ñu ngi lay sant di la gërëm, di rappeler rek bis bi moom tey la.
Waaw, mais suba la.
Ñëpp la, mais ñun Sénégal, ndax Korité bi jotoon moo taxaw ñu pousse ko ba def ko samedi bi, mu gën a nooy neexal ñëpp. Moo tax ñu def ko suba si Kaolack.
Ca diwaanu Kaolack, incha Allah. Jërëjëf professeur. Ñu woy ci xibaar yi, wax ci wàllu.